Waaw, kon jeex na. Nee na ci almet la ko daanul, waaye na xam ni Franc daanoogul arène nationale. Waaw, combat la boo xamante ne ci ñoom ñaar, ku ci gën a jox sa morom cër te am fit, sa jël mën naa gaaw. Omar Kane Reug Reug su bëggee daan Franc, na ko jox cër. Du Franc moom doon bëreel ci mbapat, Franc mi ci arène nationale la. Émile François Gomis bu mu doxee nii it, Reug Reug daan na ma fu ne, dama war a wone sama bopp ndax feeñ na ba nuppi. Franc ak Reug Reug dañoo yem jàngoro ci làmb. Ak lu làmb dañ leen a bëggut te Yàlla di leen suturaal. Dégg nga ma, combat la boo xamante ne ni ku ci sa loxo dal sa morom nga dox ci kawam, mun nga koo daan jël bu gaaw.
Ñaari combat boobu, ñoom ñaar ñëpp, fan la leen mën a yóbbu en cas victoire?
Non, ku ne yegg nga, waaye ku ci daan roi des arènes, bu la moytoo dañuy ut yet duma ko nag kay taxaw bëree. Te daa jot Émile Franc bëre couronne de roi des arènes. Dégg nga ma, nan ragal Modou Lo doonaat roi des arènes nag, damay junj rek noppi.
Baye Galaye, damay ñëwaat nag ci beneen bi nga xam ne mooy daj dëpp gi dëgg-dëgg. Diggante Franc laay ñëw, Franc Ndiago ak ki nga xamante ne moo di Reug Reug. Mu nekk li nga xamante ni Baye Galaye, Reug Reug génne na wax fu ne neex ki ngeen di wax ni xam na ma fu ne jaar nañ fa. Am na foo xam ne sax daanaka moom foofu rek laa ko daanul. Baye Galaye, lamb jooju mu nekk lamb goo xamante ni balaa maa dugg foofu, Baye Galaye, xam naa ne foofu moom dama koy teg à côté tuuti, damay ñëw tuuti ci Franc. Franc, est-ce que ñu bëri dañuy wax ne jotul woon mu maanaam daje ak roi des arènes, war a bëre couronne roi des arènes? Parce que tam Franc ak li mu def, ah sincèrement, ba ñu xamee lamb ba léegi arène, Franc moo defee li ne mel sans défaite.
Ndax xam nga ni làmb daa am ñu muy, Franc dafa am ñu muy déranger ci axlu làmb. Waaw, xanaa mun taxaa daan Franc moo gën a rafet jamono ji daan roi des arènes. Roi am na, mais Franc mooy buuru làmb ji. Ñaari kàddu yu nduróo la, tubaab di ko waxee roi, olof di ko waxee buur. Lu tax ma ne Franc mooy buuru làmb ji? Daa def lu kenn defut ca jamonoy Abdourahmane Ndiaye Falang, ca jamonoy suñu papa Ali Sow, ca jamonoy suñu papa Maam Gorgui Ndiaye, ca jamonoy suñu papa Pape Birahim Ndiaye, ba ci suñu papa Double Less. 16 combats, 16 victoires. Arène nationale ku ne dégg na fa muñal ci mbër yi fi ne. Iba Mar ku ne dégg na fi muñal, Demba Diop ku ne dégg na fi muñal, déggagul muñal, macha Allah. Mais day déranger làmb. Heureusement ba ni supporter yi di wax naan dafa am promoteur am. Mais Franc, li ma koy moytuloo mooy numéro Tigo bi nekk ci biir parcelle di war mbëru parcelles yi depuis ca Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Boy Niang, Modou Lo Siteu, ba ci Modou Lo Sa Thiès, na ko Franc moytu.
Baye Galaye, yaa ngi wax olof boo xam ni dégg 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 bi ñu leerul de.
Lii su ma ci xuusaatee, Émile François Gomis mooy dajaateeg man na ma mag ji bàyyil di wax lii. Mais numéro Tigo bi war mbëru parcelles yi te war Modou Lo ca Ama Baldé Yàlla dogalul, war Modou Lo ca Boy Niang Yàlla dogalul, war Modou Lo ca Siteu Yàlla dogalul, ci Sa Thiès Yàlla dogal pexem sotti tey ànd ak Modou matin, midi, soir. Mun taxaa ki la jege rek la mun a jëm paaka ginnaaw doo mucc, ki la sori munu koo ci yow. Yàlla na ci Franc mucc. Waaw, waxuma nag pour jaxase.
Taxawaayu Reug Reug ak Franc bés boobu lee te dimanche boobee nga xam ne fa lañ ko fas yéenee jàpp ko ñu dat nag ñëwagul.
Dégg naa benn waa boo waxi caaxaan dëgg. Jour boobu dina am supporter yu jooy bu bëgg a dee. Chaque dimanche am supporter yu jooy wa kenn du ngemb gala ne ko da ngay daanu. Li may alerter foofu mooy sama mbokk moodu moodu yi, fenkat yi ne ci internet bi naan maa waxoon lii far mu tombe, kenn mun la cee may këyit. Kuy ñaan na nga ñëkk a ñaanal sa bopp. Damay dégg benn sam benn waay, surtout Amary Ndack Seck la, Ibrahima Seck, ñu di ko wax Iran, di wax benn baat bu am solo. Kurus bi ngay yor di dóor say talaatul fatiha du compte bu la Yàlla di dencal, compte bi yow la, xool ko ci sa bopp. Balaa ñaan di la jàpp mun taxaa xoolal li nga ñaanal sa bopp lan la def sa yaram ba nuppi. Ku jaay sa bakkan teg ko ci ndox mi ba dugg Espagne, barke Seexul Xadim, loo ci góorgóorlu bett ak sa yaay mbaa sa papa 100 euros mbaa 50 euros, boo demee uti kayit mu yomb la. Dan na bayre bàyyi barkeel la yaay yi, nan bégal sunu yaay yi, tàllal loxo sunu baay yi. Barke Seex Madu Bamba, ki dajale 4 millions am jox ko mun taxaa mu yóbbu ko Europe, lu mu góorgóorlu am ci kayit bu bégalee ay waajuram. Ñaan nag lu am solo la, ñaan nag lu war la, mais fexe xam ki lay ñaanal. Te kuy lekk riba du ñaan lu nangu. Xam nga li may wax bu baax, ndax kàcckat yu bari xam nga leen ci réew mi. Waaw, buñ jël nag événement bi nii def ko nawetaan, ñi naan ay sëriñ lañu. Man maa ko wax, man taalibe Bamba, ku mu déranger nag maa ngi jëw, mais sama mbokk Moodu Moodu yi dama leen a yërëm, ndax dañuy jaaxle. Mun taxaa wax mu tombe wala galaay wax mu tombe, ñu ne ki lay ñaanal yónnee ko seeni xaalis. Barke Seexul Xadim, dem fa ñuy yaakaar ngir dellu si du sotti. Yàlla na leen Yàlla yombal seen ñibbisi.
Lañ fay uti, yàlla nañ ko jot te muurloo ko. Ñaankat dëgg du rëy làmmiñ, ndax lu fees du yëngu. Mu ndaxa barke Cheikh Ahmadou Bamba, ñii ñaan a ngi ci réew mi mën ko lool te ñemewu ñoo wax, ndax bu la yàlla séddee doo wonewu. Bàkku nag day nduroog wonewu, waaye yemuñu. Xam nga ku sañ a bàkku ki ña mun taxaa boo xëyee yàlla nga dajeeg ndimbalu yàlla ci la ngay wut nga jot ko, nga xëy mu jot ci, mu toog ci néegam wéet sant yàlla. Ah, Omar Kane Reug Reug nag nee na cee almer la daanut Franc, waaye almer ku fa dem da ngaa daanu ba nuppi. Ah, Baye Modou Ndiaye maa ngi koy ñaanal njëgalu suñu borom, ndax léegi ci tisbaar rek lañ koy jébbal suñu borom. Baye Mansour ak Babacar ku doyle woon Alaaji Malick la, ndax su ma nee Baye Mansour ak Babacar rek, ah, ci weeru gàmm gii ñu ne yàlla na ko Maodo Malick taxaw boole ko sunu sang bi tax ñuy gàmm. Baye Modou, yàlla na àjjanay sa kër, dëddoo njaboot gi jàmm. Mansour mi taawam bu góor, yàlla na ko yàlla dénk muñ ak teraanga gu mu mën a dimbalee yaayam. Mais dama ne la ay almer ku fa dem da ngaa daanu. Ay almer laa la wax, ku fa dem da ngaa daanu, ndax mos ngaa néew bu ñu jag-jagee ba ci buntu bàmmeel mu jóg defar boppam. Waaw, kon jeex na. Nee na ci almer la ko daanul, waaye na xam ni Franc daanoogul arène nationale. Waaw, combat la boo xamante ne ci ñoom ñaar ku ci gën a jox sa moroom cër te am fit, sa jël mën naa gaaw. Omar Kane Reug Reug su bëggee daan Franc na ko jox cër. Du Franc moom doon bëreel ci mbapat, Franc mi ci arène nationale la. Émile François Gomis bu mu doxee nii it, Reug Reug daan na ma fu ne dama war a wone sama bopp, ndax feeñ na ba nuppi. Franc ak Reug Reug dañoo yem jàngoro ci làmb, ak lu làmb dañ leen a bëggut te yàlla di leen suturaal. Dégg nga ma, combat la boo xamante ne ni ku ci sa loxo dal sa morom nga dox ci kawam, mun nga koo daan jël bu gaaw.
Ñaari combat boobu, ñoom ñaar ñëpp fan la leen mën a yóbbu en cas victoire?
Non, ku ne yegg nga, waaye ku ci daan roi des arènes bu la moytoo dañuy ut yet duma ko nag kay taxaw bëree, te daa jot Émile Franc bëre couronne de roi des arènes. Dégg nga ma, nan ragal Modou Lo doonaat roi des arènes nag, damay junj rek noppi.